Sant aussi ñu mu àndal. Daaw fii lañ toogoon aussi di ko def, te yaakaar naa buñ màggal gi passé it, xëy na rëq-rëq mënta am, ndax doomu aadama mëntul def 100 %, mais dañ jéem suñ kéem lay kattan ba leen fi wax yëpp ñu jëm ko matale. Kon nag dañuy ñaax daal service yi fi toog yëpp ne buñ commencé ci zone Z, mooy ñu yore affaire mbalit mi, kii bi, cet gi, que lu ñu waxoon daaw, lu ñu defoon daaw, ñu gën ko yokk, te aussi ñu jéem a lëkkaloo ak comité bi. Comme jàpp ne ñoom le 10 dañuy def seen set setal, le 10 ba jotee, incha Allah, lépp lu xam ne laaj na ko ci jumtukaay, ñu yóbbu ko, ànd ak mairie bi aussi, ànd ak taalibe yi pour mën a set setal dëkk bi. Pour hydraulique aussi, moom it dañ koy ñaan, comme moom ñaari citerne la ñu wax daaw, te ñu ne ñaari citerne yi doyul, préfet sax, sous-préfet mu ne ñaari citerne yi doyul, dañ ko gën a yokk. Loolu nag xam naa il faut que ñu bind lettre ministre de l'eau et de l'assainissement, war ko ne ko nag màggal gi le 20 mars la, te luñ ci soxla daal moom ëpp na ñaari citerne, ñu jéem ko yokk. Mais lu ci gën a am solo aussi mooy forage bi, comme forage bi amagul château d'eau, te da nga ne dañ ko programmé 2023. Loolu nag damay ñaan Senelec ñu ut benn groupe teg fa, ndax courant bi coupé mënoo xam kan la. Nañ fa teg benn groupe 72 heures avant, comme ça léegi courant yi mën a continuer de fonctionner. Alhamdulilah, comme ça, comme ñoom jël nañ en charge, mais ku yore forage bi, bu koy doxal moom, yaakaar naa il faut nga wax ko ne ko nag bu màggal gi desee une semaine, na fa commencé di fa fanaan, ndax moo gën muy tëj guddi di dem. Bu ko kii bi kii dafay fanaan daal foofu, mu sës ak machine bi, ñu continuer di ko taal guddeeg bëccëg, boo xam ne daal ndox du manque, ndax ndox mooy lépp. Léegi nag Senelec moom jël na engagement ne moom lépp lu ci xam ne moom ci côté am la, dina ko def. Mooy dana fa indi ñaari descente, dana ko def hors délestage, dana fi indi groupe électrogène, dana fi indi 200, dana fi indi lu mat 200 ampoule. Yooyu vraiment kooku moom it dañ koy sant. Ci des nag mairie bi moom moo ko moom, ndax comme mairie bi aussi kii mi ngi ñëw di la jàppale, li ci des lampe, yaakaar naa yooyu nag mën nga xool nag li ci des, bu ci indee 200 bi, la ca des yow nga jëm ko doxal. Loolu moo moom li ngay doxalee aussi ak ci ndox mi ci affaire lampe yi, nga doxal ko aussi ci affaire service d'hygiène, def ko ak élevage, ndax lépp mën a mat. Ndax élevage nee na fii ak bu ngeen bëggee xaj yi ñu xaw ko kii, foog ngeen ñu xaw ko gaawal. Yaakaar naa bu ngeen fa jógee rek, bu ngeen gisee le maire de Touba, Abdou Lahad Ka, na ko kat ñun lii leen bëgg a def avant le 10, lii ak lii la laaj lépp, yaakaar naa dina mën a antu. Kon nag damay invité aussi service d'hygiène ak Mame Diarra, li ngeen soxla aussi ngeen bind ko jox leen ko ñoom it, ndax ñu mën ko teel a xam. Yooyu yaakaar naa bu ñu ko defee kii. Boo jëmee ci affaire vidange aussi, damay ñaan aussi waa ONAS lu mu gën a gaawee rek nga teel koo kii, comme ça aussi ñaari camions yi nga wax pour 4 fan ñu mën a teel a mën a sotti. Bu sottiwul aussi ñu mën ko teel a xam, ndax aussi comme ñii ñi ngi waajal réunion d'évaluation, bu réunion d'évaluation jotee ñoom dañ leen invité. Boo demee nga wax ak ñoom, boo waxee comité bi dana dégg li wax, bu feree léegi ñu mën a xool nag yan mesures la mën a jël, bu fekkee antuwul yan mesures la mën a jël ci diggante bi pour indi ko saafara. Mooy même chose aussi pour OFOR, pour bâche yi. Sonatel, bu ñu fi jógee dañ jéem a xool ak monsieur le sous-préfet, dana xool ak Sonatel Touba pour xool naka la mën a defalee ba réseau bi bu nekk Daaru Karim, réseau bi jot. Loolu yaakaar naa ci. Li ci des nag mooy police, gendarmerie, sapeur pompier, ñooñu seen liggéey ñoom yaakaar naa ñoom xam nañ ko, miin nañ màggal yi. Li ci des daal mooy ñoom ñi ngi noonu, comité bi ñu ngi noonu, dajee leen ngeen waxtaan. Bu ngeen dajee waxtaan rek, yaakaar naa ngeen wax li ngeen bëgg, ñoom la ñu wax la lu mën a demee. Loolu yaakaar naa boo ko defee rek du kii. Douane nag danañ ko wax aussi mu jéem a yombalal ñi ñëw, wante yombalal ñi ñëw nag taxul nag ñu bàyyi lépp mu jàll. Waaw, yombalal taxul nga bàyyi contrôle. Waaw, moom dañ ko yombalal, mais nag du tax aussi ñu bàyyi contrôle, ndax bu xew-xew yu mel nii amee, ñuy gàmmu ñoo rax dem ñooy ànd. Loolu yaakaar naa loolu aussi ñu jéem koo kii. Région médicale dañ ko wax pour poste avancé yokk garab yi, dañ ko wax. Service d'hygiène aussi moom wax nañ ko léegi. Élevage wax nañ ko léegi. Commerce aussi moom it dañ koy ñaan ne ko nag mu gën a yokk contrôle am, ndax aussi jamono ji bu tollee nii amaana prix yi mënuñ ko yokk, wante nag amoon na fi benn màggal bu fi amoon, ñu koy fàttaliku daaw, boobu amu xawoon na ñaaw trop. Loolu yaakaar naa aussi ñu jëm ci taxaw Ba su jotee kenn du téye lu xam ne produit yoo xam ne moom la nit ñi gën a soxla, ñu téye ko ba mën a prix bi gën a ba prix bi gën a mën a yokk. Yaakaar loolu commerce dina ci liggéey ak lu xam ne nag li baaxut, produit yoo xam ne dafa périmé, ñu gën ci taxaw ci contrôle bi, ndax waxtu wi la nit ñi mën a am temps pour mën koo jaay. DMTA nag dañ saisir ministre de l'Intérieur, dañ ko bind lettre ministre de l'Intérieur, wax ko na ko daaw lii ak lii ak lii nga indi woon ci màggu Daaru Karim bi, ñoom ren it lii ak lii la soxlaat. Loolu bu ñu paree rek, bu ñu joxee léegi léegi, yaakaar na fii ngoon dañ ko mën a bind. Waaye CSA aussi moom it dana saisir ministre du développement communautaire, moom moo yor affaire dund bi. Je crois que loolu daal lañ amoon di sant. Eaux et Forêts moom it aussi dan yéenay bind lettre jox ko pour wan ko na ko lii ngeen soxla ci matt ou bien lii ngeen soxla ci kër yi. Wax na sax ngeen jox ko chef de secteur bi, nee naa la yokk leen jox leen ko préfet pour mën a yëg ne lettre bi départ na, parce que lettre bi day déparé Mbacké ñëw fii, fii lay déparé di ko yónnee Dakar.
Di leen xamal ne li ngeen wax dégg nañu ko. Dañuy buñ demee ba ca fan yay mujj nga xam fi la ñuy def évaluation, danañ xool luñ ci def ak luñ ci defut. Wóor nañu ne nag pas-pas bi ngeen am ci def kooku moom xam nañ ko bu baax, ndax kenn ku ci ne lii def nga ko budul benn budul ñaar di am ci pas-pas. Kon loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax avant ñuy xam luñ ci def ak luñ defut. Di leen xamal ne itam bis bi ci bis yi mat a gën a jàpp la bokk. Amul benn bis boo xam ne bii ci yoon wi ëpp na ko ci solo, ndax Sëriñ Touba moo lu am solo ci Touba rek moo ko def, lu am solo ci mouridisme moom la, lu am solo ci lislaam lu ci bari moo ko def. Leneen li ci des ay bokkam ñu nekk ci waawoon ak ñeneen rek jàpp def jàpp ci lañ man. Doxin woowu mooy wi nga xam ne moom la ñu xam ñu di ko doxe waxtu wu nekk, dara du ca manqué. Kon bisam bis bu ñu war a boole ci programme yi la, léppam la, mbokkam la ci wàllu ndey, mbokk la ci wàllu Kokki, ci wàllu baay, mbokk la ci wàllu Kokki itam. Ku baax Kokki ku nekk mbokk nga ci moom. Sëñ Mata Masamba Anta Ceebu moom mu ñu ko tuddee ku ñu xam ci Kokki la. Kon fa tabaarakallaahu moom mooy léppam. Gannaaw bu loolu wéyee itam ñu leen xamal ne ni mu wax léegi ci wax ji am na solo lool, ndax dafa defoon ko fonk Sëñ Touba, bëggoon ko lool, ba tax sëñ Modou Moussa bi mu fi nekkee mu jàppe ko ne Sëriñ Touba di ko jàppale ci lu baree baree bare, di ko taxaw lu baree baree bare. Sëñ Modou Moussa moom it joxoon ko cër bi nga xam ne war na ko jox ba mu mat sëkk. Lépp nag loo xam ne daanañ ko def sëñ Touba ñoom la koy boole, moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou ñoo ëpp lu ñu leen di boole, lu ñu leen di tudd ci ñu ànd ak sëñ Massamba. Loolu kon li ngeen digee lépp ngeen fexe ba mën ci koo matale, la ci ëpp lépp ngeen def ko. Xëy na def lépp ba mu mat jafe na, waaye nag la ngeen man ngeen def ko. Loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Gouverneur dirigé nga ko dirigé bu baax, kenn ku ne wax nga ko, laaj nga ko ak préfet, ñu taxaw taxawaay yu rafet ba lépp mën a jàll jàllin bu leer woo xam ne kenn ku ne xam na ne lii benn CRD mënu ko gën a tege ci yoon. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax ñu fekk ko ay déwén yi déwén, te bii ñëw itam mel na ay moroom ma mel mbaa mu gën leen a yéwén.